Ndeysaan, jëf ju baax rek moo am solo. Dafa amoon benn waaye bu doon voyage yi, dugg ci oto, jógee ci raison dem ci beneen raison ci biir réew mi. Oto bi nag oto bu ndaw la, cinq personnes ñoo ci nekk. Waa ji toog ci kanam ak chauffeur bi ak yeneen ñetti clients yi toog ci ginnaaw. Bi ñu demee ba sori, nit ñi nekkoon ci biir oto bi di waxtaan comme nañu ko tàmm di gisee rek. Oto bi ay góoru kese ñoo ci nekk, ñoom i neen dinañu mën a waxtaan, di waxtaan ci wàllu politique, tolluwaayu jamono, internet bi, réseaux sociaux yi ak doxalinu lenn ci doomu aadama yi. Juge bu ñu dugg génnaat fa duggaat ci beneen juge. Waaye ki toog ci kanam moom, Yàlla dogal na comme bokkul ak ñoom fu ñu toog, mu toog jàpp njàmburam, boolewul boppam ci waxtaan wi. Mu ngi ne cell, waaye teewul nag moo ngi bàyyi xel li nit ñi di waxtaan ci ginnaaw. Noonu nag ñu dugg ci sujet boo xam ne bu xaw a yéeme la, muy mbirum sëriñ si ak wàllu diine ji ak tolluwaayu jamono. Noonu nag am ci kenn koo xam ne daf doon critiquer, di wax, di wax, di wax, waaye am ci koo xam ne nee na ko day: man dey Kaolack laa dëkk, Yàlla dogal na damay tukki, damay dem bitim réew, waaye li ma andi woon ci dëkk bi ma ñëwoon, dama demoon beneen dëkk boo xam ne xaw na sori Touba tuuti, ci benn barabu nitu Yàlla koo xam ne dama ko doon ziyaare ji. Waaye ki toog ci kanamu oto bi, ba mu déggee ñu tudd barab boobu rek, dafa daal di tiit, ndax xabru boobu waa ji waxoon ne moom la dem ziyaar ji, fa la sëriñam bi mu yaakaar tëdd. Noonu nag mu daal di ne cell di déglu waa ji li muy wax ak lan moo tax moom mu wax ne Kaolack la dëkk, tariixa bi mu bokk ci këru diine gi mu bokk ña nga foofa ca Kaolack, waaye li ko tax a jógee bitim réew ak Sénégal, waaye saa bu ñëwee Sénégal dina dem ca barab boobu ziyaara ji ko, te ñooñu ay murit lañu. Exemple, dëkk la bu nekk ca wetu Touba. Li waral loolu bëgg na xam lan la, waaye mu may leen nopp di leen déglu. Waa ji di nettali daldi ne sëriñ boobu de Yàlla dogal na xawma ko, musuma koo gis, waaye sama mag bi nga xam ne maa topp ci moom, ñu bokk ndey ak baay, ndeysaan dafa génn àdduna lu yàggul, waaye moom dafa am histoire ak sëriñ boobu. Histoire bi nag nii la demee. Ci jamono yu yàgg, man ak sama mag boobu ñoo bokk ndey. Kër gu mag lañu nekkoon goo xam ne ci famille bu ñu bokkoon dañoo nekk famille yi nga xam ne dañoo bëri yëngu, maanaam xeet yi nga xam ne dañoo bëri yëngu-yëngu, rawat na ci wàll xew. Sama mag bi nag néewoon doole lool, te sama néegu yaay moom moo fa magoon, man maa ca topp ak sunuy rakk. Léegi nag Yàlla dogal moom mu am soxna, Yàlla dogal soxna sa am doom, mu war koo ngénte ngénte taaw, te doolem demeewul noonu, te kër gu mag la, am nañu ay doomu baay yoo xam ne am nañu soxna ba ngénte ko ngénte gu mag, def ca la ca war yépp. Sama mag bi nag coono ak pression àdduna jàpp ko, mu jaaxle lool. Ñu aj ngénte li muy gën a jege si, mënta dajale dara. Jamono jàpp ko lool, te sunu baay mag la, te sunu doom baay Yàlla dimbale na leen, may na leen liggéey yoo xam ne ñoom bu ñu xewlee dinañ mën a jàpp ci dara, ndax yi fi jot a jàll yépp jàll na. Comme aaday réew mi ni ñu ko tàmmee rek, ngénte taaw moom faw nga def li nga war a def. Sama mag bi nag jaaxle lool, demoon na sax seeti ay kilifa ci fi mu bokkoon, waaye taxul mu am li mu bëgg. Noonu nag la ko benn xaritam boo xam ne fi mu doon liggéeyee la nekk ne ko: tey ngaa dem dëkku sàngam ca wetu Touba, wala nga dem Touba nga laajte diw, jox ko benn turu sëriñ, ne ko kooku dey wax dëgg Yàlla man murit laa, Yàlla dogal na du sama sëriñ, waaye ak mbaaxam ak tabeem foo ko natt weesu na ko, tee ngaa dem seete ji ko ba xam. Nee na sama mag bi nee na biñ ko waxee loolu sax moom dane: ah, Touba daal dafa sori, li ma mënta lijjantee fii du mu bàyyi fii dem ba Touba di ko fa lijjantee muy sotti, loolu mënta nekk. Doon na am ñaari xel, waaye ginnaaw bi mu waxtaanee sunu yaay, sama yaay ne ko: ah, te ngaa dem seet ji ko rek, ndax dana la mën a dimbale ci sutura te kenn du xam ne moom moo la dimbale, ndax Touba moom sori na lool. Nee na nag mu daldi gaawantu dugg ci oto yi ngir jëmali Touba. Ba mu àggee Touba, mu laajte dëkk boobu nan lay def ba dem fa. Ñu wax ko yoon bi mu mën a jaar ngir dem ca dëkk boobu, ndax dëkk boobu après Touba la, da ngay ñëw ba Touba door a jàll dem foofu. Noonu nag mu jël oto Di dem ba àgg ci dëkk ba. Ba mu àggee, sëriñ boobu moo ngi ko fekkoon ci bërëb bu yaatu boo xam ne mbooloo ñoo fa daje woon, mel ni moom rek di sàkku si ndimbal, muy dalal ay gan yoo xam ne ay kilifa lañ ak ñoo xam ne ay naar lañ. Noonu nag mu toog fa di ko xaar. Waxtu wa sëriñ bi génnee, buuxante ba bari woon na, waaye moom góorgóorlu na ba ñëw toog ci wetam, wax ko ne ko: "Man Kaolack laa jógee, maa ngi fi ñëwoon waxtu sàngam." Wax ko ay yitteem yépp. Sëriñ bi déglu ko ba mu noppi, mu ne cell mel ni ku ko déggut. Noonu moom mu daal di siggi xool sëñ bi, mu ne ko: "Baax na, dégg naa la, demal nga toog ne la, dinaa la woo." Waaye nee na fi mu toog moo ngi xool situation bi, gis nit ñi dañuy ñëwee di ziara si, di andi lu waay andi rek ci àddiyee rek, su wanee ginnaaw dem, sëñ bi jël ko joxaat ko keneen. Nga xam ne daal ñuy jël si ak ñuy andi si ñoo fi nekk. Waaye nag mu gis fa daayira boo xam ne wax na couleur daayira boobu li ñu soloon ci ay couleur, maanaam seen déguisement bi, couleur bi ñu soloon. Bi ñëwee, géwéluñ daayira ba ak ñi ñu àndaloon andi fa ponkalum xar, xar moo xam ne ci race bu cher la bokk, maanaam raasu xar mu cher, daal di koy indil sëñ bi. Bi ñu ko indilee moom ak yeneen gàtt yoo xam ne mel na ni jamono yi nga xam ne tabaski dafa jublu si, nit ñi di andee xar, ñeneen ñi di jël si. Waaye moom booba la mu taloon mooy ngénte li nga xam ne mooy pression bi nekk ci bopp bi, aada yi nga xam ne mooy aaday famille bi mu bokk. Waaye moom mi nettali ci biir oto bi, ci li nga xam ne moom la ko magam ji nettali woon, nee na li ko jaaxaloon ci jotaay boobu mooy xar yi nga xam ne dañoo digg doomu ak xar yi nga xam ne xar yu rëy la. Gis nañ lépp dañ ko doon joxe, lu ñëw rek sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy nekk ak sëriñ bi, maanaam ay bëkk néegam wala ak njabootam, dañu doon yeewi di yëbbu ci ay bërëb. Lu ñëw rek am na fuñ ko war a yëbbu. Waaye ba fa gënoon a rëy, nga xam ne daayira bi ko andi woon dañ ko xeme moon lool, ndax jàpp ne lii raasu xar bu cher la wala xar la boo xam ne bu am valeur la. Gis na ne moom dañ ko faa bàyyi, kenn laalu ko. Moom sax moom defu ca xelam moom. Waaye nes tuut la ko sëriñ bi daal di woo ba mu ñëw, mu wax kenn ca daayira bi nga xam ne ñoo ko andi woon, daal di ne ko: "Tekki lii nga jox ko diw mi." Te sëriñ bi jaar na ci turam, moom mi nga xam ne ñëwoon na présenté, wax ko soxlaam, wax ko turam ak yépp. Nee na moom nag foofu mu daal di tiit, ndax xar mu mel noonu moom foogul ne dana ko jël di ko yëbbu ca dëkk boobu, foogul ne danañ ko jox. Affaire yi jëlee ko kaw lool. Waaye nee na bi ko sëriñ bi joxee xar moom ba noppi, dafa daal di làmb mbooleem li nekk ci poosam, muy xaalis bu takku ci jamono boobu, daal di ko koy jox ci poos yi ba poos yi fees. Mu ne ko: "Li ci des ten koo ëmb, comme dama lay boole oto mu yóbbu la ba Kaolack." Mu ne ko: "Xanaa lii baax na de." Waa ji dafa daal di yeggu suuf, daal di jooy, ne ko: "Yow de, li Yàlla tagge woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yow yaa gën a rafet ay jikko, wa innaka la ala xuluqin azim boobu moo nekk ci yow." Waaye nee na li muy wax yépp sëriñ baa ngi muuñ rek, wax ko dara. Nee na nag ndeysaan mu kontaan lool, ñaanal ko lool. Moo ngi doon dox di moytu sax ñu laal poosam ndax xaalis bu bari bi mu yoroon. Kenn ci daayira ba nga xam ne ñoo andi woon xar mi jiital xar mi ànd ak moom, mu boole ko kenn ci ñoom ñi nga xam ne yoroon nañ oto, mu ne ko: "Diw mi laa bëgg nga yóbbul ma ko ba foo xam ne dana fa mën a jëlee oto ngir ñibbi Kaolack." Waaye jëmm ja yéemu lool, ndax sëriñ boobu kat la mu def lu jafe la, ndax kooku mu ko defal xamu ko. Su doon ku ma xam la sax ñu ne da caa séntu dara, waaye da koo def te Yàlla rekk tax, ndax bis boobu lay door a gis kooku, bis boobu la ko dimbale fa ca aajoom yépp. Kooku nag mooy Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, borom Taïf. Defe naa xel yépp dinañ xam ne mbaax googu ak tabe googu moom bokkoon na ci ñi gënoon a fës ñi ko Yàlla defaloon ci jamono yooyu. Ndeysaan, bis ni tey di benn fan ci weeru juin atum 2005 la fi bàyyeeko woon. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la Yàlla taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbaax, woyof ak tabe, ak di wax lu rafet, di moytu lépp lu ñaaw ci doxalin ak ci waxin, digganteem ak ay mbokkam, ay dëkkandooram, ay taalibeem, ay njabootam, ba ci mbokki jullitam. Ndeysaan, kii daal ko doon nettali histoire am, danga fi fanaan épisode épisode du tax mu jeex, ndax jëf yu rafet, jëf yu yaatu yu rëy, yal nañu ko Yàlla fayal.
نزورك ونهديك السلام.